Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jana yéen si site bu mag yi li Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Également tamit ñi nga xamante ne caabi da leen féetee ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal liberté ba ñu mën a génn wéy li nga xamante ne mooy seen activité, di ñaanal waay dawal yi mbokk yi, di ñaanal réew mi jàmm. Comme ni nga ko defee à chaque fois bu actualité amee, ñu ñëw seet si coach Assane waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy lamb ak actualité. Gis nañ fi ki nga xamante ne mooy Balla Gaye 2 defaat na retour am ginnaaw bu mu demee INSEPS ñëwaat, waaye Reug Reug tamit teew na fi nga xamante ne mooy réew mi. Waaye combat bi nga xamante ne moom la ñëpp doon xaar, bi nga xamante ne moo dox si diggante Mor Kankang ak Prince, taxoon na par Jàmbaar Production. Waaye tamit ki nga xamante ne mooy Dame Sène ak ki nga xamante ne mooy Bulldozer tamit taxaw na, mu nekk ay combat yu neex. Waaye dañ ci waxtaan, damay bàyyi coach mu nuyu ngeen, bu ko defee ñu wéy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Coach, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Aliou, nuyu naa la bu baax a baax, di nuyu sénégalais yëpp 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 yëpp, di nuyu Cheikh Tidiane cameraman bu baax a baax, di nuyu Samba Sow neex soow, barkeem maam Seera Fall laa la wax nag. Booy waru soow mu neex rek ba teg Samba Sow neex soow, nga xam lépp dëgg la. Fi lay tàngee de.
Fi lay neexee.
Barkeem maam Seera Fall.
Soow yi nga doon naan ak soow yi.
Waaye yow bokkul, soowu yaawur ak soowu piir bokkul. Laa ilaha illallah. Daa am soow yi daw biir.
Waaw.
Am soow yu joxe asma. Bii mooy Samba Sow neex soow.
Macha Allah.
Barki Rasulullaay.
Mais ak jàmm.
Gone yi mooy loolu. Ne ko ñëpp na ñëpp ñëw Samba Sow neex soow. Maa ngi nuyu commissaire sama xarit. Sama xarit bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu Pape Yéri Fall. International sénégalais borom lotuni. Pape Yéri sama xarit la, gëj ñëwoon déggante trop moom maa ngi moom. Maa ngi nuyu wëlli mbër bu baax, wëlli sama xarit la. Nee naa ko nag na ñëw jàpp ci sponsor bi. Barki dem lañ daje fii ci kaw tali bi. Mu jox ma numéro am. Ma ne ko war ngaa jàpp ci émission bi. Di nuyu wëlli Cobra. Ne wax sénégalais nañ naan Cobra. Wul daa war a jàpp ci émission bi. Di nuyu Saliou Khoule bu baax a baax. Saliou Khoule maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu patron Bougane Gueye Dany. Man Zik FM mooy sama télé. Amul leneen. Saliou mooy papa animateur yi. Di nuyu Chris borom États-Unis bu baax. Di nuyu commissaire Ali Gueye. Commissaire Ali Gueye, mention très bien. Maa ngi koy béggee bu baax. Képp ku nekk gendarmerie, police yu yëmbal rek, asat naa rek. De la part de comment Assane mu ngi lay nuyu, commissaire Ali Gueye maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu PSI man yaak ñëpp, di nuyu Seck maa ngi koy nuyu, Assane Ba ak Badji PSI man di def mu liggéey bu mucc ayib ci biir yëmbal, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Seyna borom biir yëmbal bu baax a baax a baax. Di nuyu Jooni borom kat galon yi, maa ngi koy nuyu. Jooni sama xarit la, du ma ko taayee di wax. Di nuyu Bakary depuis jaww bi, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu ñëpp rek, ñu dugg ci waxtaan bi.
Il est de retour, le grand champion Balla Gaye 2. Nan nga gisee retour Balla Gaye 2?
Non, xam nga boo lambee saf làmb, bokk ci làmb tey, lu waay waxadi waxadi waxadi, xam ni Balla Gaye daa saf làmb. Ba bay de bukki la yor, su ne dem, su ñëwee ñu ne ñëw na, su demee ñu ne dem na. Gis naa nag nit ñi ne ci réseaux sociaux yi, ku ne di wax naan Xam nga sénégalais lu ma bëgg ñu xam ko.
Waaw.
Nañuy wax lu ñu xam. Tey wax lu leen wóor. Tey wax seen aqulaay taala. Gis naa fi sit ki ñi naan Balla Gaye bis bii bu ko bëree ñi naan lee fen baaxul.
Waaw.
Balla Gaye man benn côté moom laa amoon problème ak Balla Gaye te loolu faat na. Mooy taxawoon naa fii ma leen Balla Gaye 12 jours 50 kilos. Bis dana ñëw deewul dana fajoo ay millions. Balla Gaye dem na entraîneur yi. Xam na luy sport. Nit du bàyyi këram. 3 weer mbaa 4 weer. Bàyyi jabar bàyyi ay doom. Dem France fay ay millions. Ñi naan entraîné wul ak ñi naan amul doole man yooyu du ma ci wax. Yooyu je m'en fous de ça moom. Je m'en fous. Waaw.
Mais gars yi nee dafa teel a ñëw.
Bu ko neexee. Ku ne yaa xam ku nekk yaa xam ni nga ni ko olof di waxate sax. Ku ne yaa xam si cëggal guy.
Waaw.
Bu ko neexee Balla Gaye ñëw. Xëy wala ñi koy wax daa teel a ñëw ñoom Sénégal. Wala ñooy dagal Balla Gaye billet. Wala ñoo koy jox dépasse. Wala ba mu demee France ñoo koy joxel dépasse.
Waaw.
Man tey su ma amoon lu may wax Balla Gaye 2 leen rek laa koy wax. Na teel a préparé sur le plan physique. Teel a dugg ci mbeex mi. Teel a contact. Teel a yëg din. Teel a pare. Parce que ku bañ sab añ te naaje da ngay teel a dem marché. Teel a ndugg. Teel a taal teel a yekk. Loolu rek laay wax Balla Gaye 2 bu ma ko amoon lu ma koy wax.
Donte sumeekuwul mais nan nga ko gisee physiquement?
Non xam nga tey man maa gëmul. Man tey sur le sport sportif professionnel Balla Gaye mënta jóge fii dem ba France. Tey su Balla Gaye demee ba France fay fa ay millions entraîné bu ndiwul doole indiwul muscle kon xam nga nu mu nuróol Balla Gaye yàq na xaalisam. Kon fee mi dem nu mu tudd?
INSEP.
Kon INSEP xamuñu dara. Balla Gaye su amul doole gàcce INSEP la. Su amul coffre gàcce INSEP la. Su amul physique gàcce INSEP la. Parce que INSEP du ngir Yàlla ngir Yàlla fay dugal nit ñi.
Waaw.
N'est-ce pas? Da nga leen di fay muunin.
Xaalis bu bëri.
Xaalis bari. Ñu yor la di la entraîner. Kon ñoom mbër bu ñu préparé combat amoo doole xamuñu dara. Mbër bu ñu préparé combat amoo condition physique xamuñu dara. Mbër bu ñu préparé physique amoo rapidité kon ñoom xamuñu dara. Mbër bu ñu préparé combat amoo cardio xamuñu dara. Parce que nekkul tey bu doon université privée la exemple INSEPS ku fa dugg da ngay fay. Kon ñoom ku ñu entraîné ñu ne amoo doole gàccee kan la?
Seen gàcce la de.
Seen ñàkk xam-xam la kon. Moo tax man yooyu gëmuma ko.
Kon daal mbër mi daa war a complet.
Déggu li ma la xanaa?
Waaw.
INSEPS da ngay ñëw fay. Duñ la entraîné ngir Yàlla. Da ngay fay xaalis.
Waaw.
Ba nga balaa nga faa dugg.
Ay millions.
Yow mi ba yow mbër mi boo fa duggee amatoo kàddu. Professeur bi day ñëw tey suba professeur bi ñëw. Ku ne li nga jàng ci wàllu yaram nga ñëw. Ñu yër la. Kon ñoom bu ñu la entraîné yow indi woo doole indi woo muscle amoo résistance amoo rapidité amoo cardio seen gàcce la.
Macha allah. Waaye ki nga xamante mooy adversaire am Siteu, gars yi ñu si bëri am na ñu taxaw naan moo ngi Gàmbi, Siteu ñibbisi na naam ak nangam, mais Siteu ban Siteu moo war a ñëw gars yi gis ko xel yi dal?
Non xam nga Siteu bu ko neexee nekk Gambie, bu ko neexee nekk Mauritanie. Sénégalais dañuy wax loo xam ñoom seen yoon da cee nekkul.
Waaw.
Balla Gaye la Aziz Ndiaye fay xaalis. Siteu la Balla mu Aziz Ndiaye fay xaalis. Siteu bu ko neexee dem tëdd fii ci Sam-Sam 2 ne maa ngi États-Unis yoon kenn nekku ci.
Waaw.
Waaye li gën a wóor mooy na entraîné am doole. Ñëw indi fulla ak fayda. Loolu mooy làmb ji.
Ok.
Siteu tey combat bi bu ma ko indi woon du ma arrière mètre. Pour la may arrière. Su ma indi woon Siteu ci combat bii contre Balla Gaye du ma arrière.
Ok.
Man laa bu doon Siteu sama mbër la. Ma andi ko ci làmb jooju du ma arrière. Parce que Balla Gaye pied gauche lay teg, Siteu pied droite lay teg. Saa yu déclenché ma retrait bu ma dóoree ma rebës ko. Waaw.
Ok. Mais balaa ñoo ñëw ci bëre bi, mais Siteu est-ce que war naa nangu Balla Gaye di ko ëpp doole?
Loolu defet la. Defet la ci Siteu. Xam nga tax muy defet? Tey lu mu gàtt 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 Balla Gaye magul Siteu 10 ans, magel na ko 7 ans wala 8 ans. Kon xale ak mag la. Yow xale bi nag boo sàgganee mag mi ëpp doole defet la ci yow. Ki dem ba yàqu niñ ko nit ñi waxee tuddee ko ay Fawzane ak ay Simba.
Waaw.
Bu demee ba ëpp la doole sa defet la.
Ok.
Parce que tamit booy dem Màkka tamit tax moo yoonu Màkka mën ngaa yàgg ci yoon wi de. Waaw, mën ngaa nekk ci yoon wi réer di réer ba gaa yi aj ba umra ba Safa ak Marwa ñu ibbi si nga yow ngay doog a àgg. Barki ya
Kon Siteu buy dugg si waat ci dëkk bi lu wóor la war a indi.
Siteu daa war a mel ni bulldozer. Wow koŋ. Chargé ba mel ni char de combat. Ok. Siteu bu ñëwee cëpp aéroport, bu ñëwee bu jàkkaarloog Balla Gaye, war naa liggéey loo xam si yaramam bu ko Balla Gaye xoolee dina ne booy bi bett na ma. Waaye Siteu bu indiwul état de forme boo xam ne Balla Gaye da koy xool naan kii bett na ma, loolu man bëgguma.
Ok.
Waaw.
Gis nañ combat bi combat ranking la.
Waaw.
À chaque fois ñoom ñaari mbëri ni ñuy communiquer. Maa la mën mënoo ma. Mais ñu gis Siteu ki nga xamante ne mooy guy gi daan na ko Géejawaay. Sa Thiès daan na ko. Est-ce que Siteu war naa dugaat Géejawaay dafa am defet ba pare? Gis nañ tamit Balla Gaye 2 moom mooy tête de file waa Géejawaay yëpp. Gis nañ guy gi daan ki nga xamante ne mooy Siteu, Sa Thiès daan ko. Yooyu nan nga ko jàngatee?
Loolu dara ci làmb. Loolu du dara ci làmb. Boo xoolee tey Balla Gaye daa dugg ci carrière am, daa dugg Pikine rasé la ñëpp. Na raay jub la leen wax. Balla Gaye daa dugg Pikine na raay jub, raay jub xocc. Boy Niang dugg Géejawaay na raay jub, raay jub xocc. Eumeu Sène dugg Géejawaay na raay jub. Géejawaay boo fa daanee Lac de Guiers nii la ak moom benn daan Balla Gaye ñaari yoon, kan moo la fa mën a yàpp? Dañuy waxtaan rek. Géejawaay boo daanee Balla Gaye daan Lac de Guiers, kan moo la fa mën a yàpp?
Kenn.
Boy Niang tey lu ko lu waay waxadi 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 xam ne jeexal na Géejawaay. Boy Niang na raay jub la leen wax. Balla Gaye bi mu ci tolloo dëgg daa dugg Pikine ne na raay jub, kenn tegu ci baat. Boy Niang dugg Géejawaay ne na raay jub. Kon làmb la, lu ne mën naa xew.
Gars yi naan ay Sa Thiès moo daan Siteu raqam, comme moom warul ñëw Siteu di ko daan moom mag.
Xam nga bu fekkee yow da ngaa nekk ci benn affaire muy sport te doo màgg sur performance, sa niveau du yéeg, sa doole du yéeg, sa xam-xam du yéeg, nekk goo sportif. Siteu tey war naa nekk mbërum mag parce que fi mu toll nii dépassé na ay moromam yëpp ci làmb, parce que mbër bu demee ba jege 100 millions kooku doonatul mbër mu ndaw. Tey Siteu expérience am war naa yokk bu dee dëgg la, dooleem war naa yokk bu dee dëgg la, xeexam war naa yokk bu dee dëgg la, force am war naa yokk bu dee dëgg la.
Ok.
Ñu teg ko ci sport laay wax nag quoi. Siteu at yi mu def ci làmb instant bi war naa am benn niveau boo xam ne sur le plan tout muy doole war naa yokk, fitam war naa yokk, xam-xamam war naa yokk, résistance am war naa yokk, dooleem war naa yokk waaw.
Ok. Li mu dund diggante mag Lac de Guiers ak Modou Lo moom Siteu, lan la war a jàngat ci loolu ak ban taxawaay la war a mun a am ci làmb ji?
Xam nga làmb bii da nga ciy jàngee lii, bii nga jàngee ci lii. Tey Siteu contre Lac de Guiers am na lu mu ci jàng, contre Modou Lo am na lu mu ci jàng. Léegi erreur yi mu def ci contre Modou Lo la war a réparer contre Balla Gaye. Parce que Siteu contre Modou Lo leen rek moo ko manqué. Fu ko Balla Gaye, fu ko Modou Lo gëddee, moom pied droite la te am na laf, bu defee retrait daa war def ja arrêt droite.
Remise.
Loolu la war a indi ci contre Balla Gaye.
Ok.
Fu ko Balla Gaye gëdd, parce que Balla Gaye du xaar. Léegi fu la Balla Gaye gëddee sànni ko rosalon, saa boo defee retrait war nga ko jam droite.
Ok.
Loolu mooy arrêt. Arrêt nag kenn du ko dóor ko la dul song.
Ok.
Xam nga waa ji ci parcelle lu mu mënee mbëri, buy dugg day dóor, buy génn day dóor.
Lan la?
Moom bu duggee ci buy dugg ci kër gi day ubbi, buy génn day tëj.
Ok.
Mooy loolu mooy arrêt.
Ok.
Waaw, loolu la waa ji mënee gars yi, waa ji ci parcelle kaña la.
Ok. Ok, nan nga déggee gars yi ni ñu wax naan ay Siteu bu ko Balla Gaye jëli jee jàpp ca tànk yi mun nañ gis jël bu garaaw mu daan ko ki nga xamante ne mooy Balla Gaye?
Xam nga lan la man xam nga lu ma métti Sénégal. Léegi daal da ngay jóg boo waxee wax affaire yi doxul nga ne sëriñ nga. Man damaa gëm ñooñu di wax amuñu xam-xam. Xam lan la ñu war a wax ci cadre, lan la ñu war a wax ci nañ bàyyi journaliste yi. Damaa bëgg xam ndax journaliste yi làmb yi léegi ay sëriñ lañ wala ay journaliste lañ wala ay influenceur lañ wala ay dóorkat lañu wala ay tekkatu xel. Ñoo xam dëgg quoi. Tey mënoo nekk benn commune xam nga nu ñu ko waxee porteur de voix ngay wax ci làmb di communiquer ci làmb, tey nga xëy commencé sama góor gi nee na kee nee na bu Siteu séeréer si li ñuy takk ci digg baat yi, loolu amul. Man gëmul, man maa gëmul loolu man.
Mais làmb am na mystique de.
Kan?
Làmb.
Waaw, d'accord.
Waaw.
Man gëmuma gàllaaj. Man gëmuma ko. Man gëm naa mystique.
Ok.
Man damaa gëm mystique. Waaye tey li Siteu takk boo ma ko joxee du ma daan Balla Gaye. Dinaa ko dóor nag. Waaye bu ma Balla Gaye mbëkkee ma wàcc.
Ok.
Waaw.
Ok.
Xam nga lu gën a wóor? Nañuy waxtaanee xam-xam.
Ok.
Nañu waxtaan xam-xam. Di wax ci wàllum technique ak xel mu sell ak lu xel mën a dégg.
Ok.
Xam nga man ni may defee émission, man noonu la sama jikko mel.
Ok.
Man damaa gaaw a yéeg. Man damaa gaaw a yéeg parce que ni may defee émission nii, man sama at sama jëmm nii la mel, man damaa gaaw a tàng.
Ok.
Moo tax man bëgguma di wax nit di ko dindi.
Dëgg la.
Parce que moo tax damay wax lu ma xam. Te nit looy wax rek da nga ci war a teg sa baaram.
Ok. Mais sans gàllaaj, Siteu mën na tànk.
Xam nga man maa d'accord sax. Arbitre soufflé, mbër ngay bëreeg sa mbër. Ñu ne coppee sa tànk ngay xoole ba jàpp sa tànk.
Ok.
Ñett yi daa war a ñett yi. Mbër mu ko dàqee éviter ci làmb moo dàq bëre.
Ban ak ban?
Mbër ne bërët bëgg jël sa tànk nga nooju ko. Mbaa nga faqat ko, mbaa nga wéyle ko. Deuxièmement danger, deuxième danger. Mbër bu ñu nee bërët rek jàpp sa ngemb, loolu danger la. Mbër da ngaa war a soxor sa naq. Troisièmement mooy moytu mën a dóor.
Ok.
Waaw.
Ok. Est-ce que Siteu war naa ñëwaale comme gars yi du ñuy communiquer ay Siteu digganteem ak Lac de Guiers dafa daw nangul taxaw, digganteem ak Modou Lo mu ñëw war a taxaw dem jëli ji Balla Gaye 2?
Xam nga dama lay xamal ñaar. Bu ñu waxantee dëgg rek, Modou Lo daj lim daj ci Siteu mosu ko daj ci combat. Modou Lo ay poids lourd loon bërël.
Waaw.
Di leen teg coona. Mu ñëw ci poids léger bi mu teg ko coona. Donte Modou Lo moo gagné. D'accord. Donte Modou Lo moo gagné. Waaye daj na ci coona.
Ok.
Contre Lac de Guiers. Lac de Guiers sonn na. Parce que xeex naa xeexe xeex xeex ba mënatul a xeex. Te Lac de Guiers bu à part Ada Fass mi mu bëreel nii, Siteu ko njëkk a jàpp ci sëq ko ci geño, Lac de Guiers rasu ba sukk. Kon loolu rek bu fekkee am nga xel wala ngaa xalaat ni Siteu mii bu amee ku ko yokk xam-xam mu gën a am fulla ak fayda mën naa def leneen.
Ok.
Parce que àdduna escalier la.
Ok.
Fi nga jàngee, fi nga juddu ak fi nga jàngee raam, fi nga jàngee toog ak fi nga jàngee raam ak fi nga jàngee tax ak fi nga jàngee taxaw ak fi ngay doxee du juróomi weer.
Ok.
Kon chaque jour yaa ngi yokk ci benn affaire. Bu dee mbër mu baax laa wax de.
Ok.
Chaque at war ngaa yokk ci benn affaire. Sport na li tax ñu naan sport mooy chaque combat war ngaa wane beneen xar kanam.
Waaw.
Chaque kanam, chaque combat war ngaa wane performance. Chaque combat war ngaa wane xeex bu jub. Chaque combat war nañoo xool ne kii mu ngi màgg.
Ok.
Lii dafa baax si mbër mu mag.
Ok. Samp jaaga ñoom ñaar xeex bi foofu.
Góor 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 la. Góor jàpp ci góor la. Tàpp mi tàpp la rek. Sa lappee mu lappaat.
Foofu kenn mënul kenn.
Déedéet, kenn mënul kenn. Parce que Balla Gaye pied gauche lay teg. Siteu teg pied droite. Saa yu Balla Gaye sànnee crochet droite, Siteu mën na koo remise droite.
Ok.
Saa bu sànnee crochet gauche, bu ko Siteu xoolee mën na koo remise droite. Saa bu Balla Gaye mammee sànni crochet, Siteu mën na koo remise gauche encore.
Ok.
Parce que saa bu Balla Gaye sànnee gauche, Siteu bu génnee mën na koo remise droite appel ko gauche.
Ok.
Waaw.
Bëre.
Non, bëre. Balla Gaye moom dafa am, Balla Gaye dafa am fort ci bëre. Balla Gaye na jàpp Siteu ba mu dëgër mu doog a bëre. Waaye Balla Gaye kay li may bañ mooy mu yóotu Siteu.
Ok.
Parce que Siteu dafa mën ay fàq yooyu. Tey Balla Gaye mën naa yóotu te ponkal la. Balla Gaye poids lourd la, moo gën Balla Gaye moo gën a di Siteu. Balla Gaye tey bu jàpp lu mu dëgër daw bëre ci kaw Siteu mën na koo fàq mu def kat appi.
Ok.
Lamb la rek.
Combat rapproché kan la si gën a arrangé?
Ñoom ñaar ñëpp. Parce que buñ foofu buñ xam nga tey bëre yàgg bëre ñaar mooy tax jàppante du am.
Ok.
Mooy kenn ki dóor morom mu daanu wala kenn ki dóor morom mu kaaw mu daw riñaan ko.
Ok.
Moo tax jàppante du am. Waaye jàppante bu amee képp doole dàq bëre mooy daal.
Dóor mu daan mu nam ci làmb.
Far lamb moom dóor mu daanu mën na am ci combat bu ne. Parce que dóor mu daanu nekkul loo xam mbër da koy indaale ci géew. Les coups perdus day am. Tey Siteu mën naa sànni ko rese, Balla Gaye remise ko.
Ok.
Tey Balla Gaye mën naa sànni ko rese, Siteu remise ko. Kenn mën naa kor sa morom door ko uppercut mu wàcc. Lu ne mën na cee am de. Parce que lamb moom dafa nekk benn li bëre boo xam ne tey booy dem guerre exemple da ngay yóbbu du set, yóbbu B52, yóbbu la lance roquette, yóbbu 12 coups, yóbbu mag ñoom. Waaw, lamb la rek. Di nga yóbbu uppercut, xam nga xeex rek mënoo ne xeex, mënoo tey taxaw di xeex naan gauche rek laay dóor. Léegi droite dina jóg, léegi nga kor dóor uppercut, kon arme yëpp nga ca.
Waaw.
Dem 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 guerre yor 12 coups daa wóor. Bu jeexee nga wàcc ci liggéey.
Mais coach, combat bu doy waar a ngi nii.
Non, combat bu doy bu neex la. Wax dëgg Yàlla, combat Balla Gaye moom day neex parce que xam lu tax? Siteu day xale ci jëmm. Waaye day mbërum pinc. Siteu jamono biñ toll nii mbër mu ko ëpp supporter yeewul Sénégal. Te gis nga waxoon naa la fi ne tarkindaa yii. Xam nga da nga leen daan, xam nga doo leen daan. Waaye Balla Gaye beewu bu casque moto di ko takk mbaa casque yi ndiwul ci nopp yi déglu ay son. Moom da ngay dégg ba keroog ngay daan di dégg. Ñoom dagam tarkindaa yi ngay bëreel. Avant combat dañuy wax. Après combat dañuy wax. Ñoom seen guerre moom du jeex.
Ok.
Ku wet daayel Modou Lo.
Seen ñi ko nañ def face to face, mais dañoo dayante woon nii rek. Mais ñoo ngi programme pour ñu daje beneen face to face, xam naa après tabaski bi. Mais foofu lan lañ mën a xaar foofu?
Man daal li ma fa xaar, li ma fa gën a ñor mooy état de forme. Waaw, état de forme laay fay xool.
Ok.
Am na benn waay bu ma siyaan Siteu si suba mu naan Balla Gaye liggéeyul, naq baa ngi lang.
Waaw.
Waxi seret la. Loolu waxi seret la.
Sonal nañ Balla Gaye.
Non, ku boot bukki xaj mbaw la. Balla nag boo bëggee dégg dëgg nag boo waxee rek man waxkat bi ak ñi ma dàq wax ak ñi ma dàqoon a wax ñëpp xam nañu Balla Gaye mooy star bi.
Waaw.
Loolu Yàllaa ko dogal.
Ci làmb ji.
Ah, déggoo li ma la wax xanaa? Man waxkat bii ak ñi ma dàq wax ak ñi la dàqoon wax ñëpp xam nañu Balla Gaye star bi.
Waaw. Ana Modou Lo ak Eumeu Sène.
Ñëpp yi star lañ ci bokkul safin. War naa si muxtalifoona. Nit ñi diñu yem ba yow mal xiyaam.
Kon Balla Gaye moo nekk ci kaw.
Yéen yëpp a baax. Yéen yi ñëpp a baax.
Waaw. Mais daa am ku ci raw.
C'est le roi Mamadou Rasulullah. Yow ah, du noonu. Ñëpp a baax de.
Coach, affaire daa changé rek, coach doon dal Balla Gaye di kii.
Man daluma Balla, xam nga Balla Gaye du ma Balla Gaye.
Waaw.
Xam nga lu tax ma koy dal?
Ah, na ngeen gisee ci diggante bi.
Non, Balla Gaye xamul sama numéro. Man xaw ma numéro am. Balla Gaye xamul fu ma dëkk. Man xaw ma fu ma dëkk. Xam nga damay wax sama aqulaay taala. Man.
Mais coach, booy koju ñu la yow.
Ku may koj? Man. Oh koj.
Booy Géejawaay. Ah, booy géej est-ce que koju ñu la sax nga changé?
Xaaral ma wax la. Nañ ma koj. Sama avocat Cissé la. Commissaire Guèye ngi fi police yëmbal. Commandant Dieng ngi Pikine. Commissaire Dabo ngi Parcelles. Na ma gaa yi koj. Nañ ma koj bu neexee ñu dolli.
Ku la koj lan moo ko ci dara?
Xaaral ma naan ba pare.
Ah.
Ah. Naanal naanal moo gën.
Da nga jëlaale ko. Waaw.
Koj. Barke Rasulullah.
Ana bëgg feeñ ah.
Ah waaw, Lutte TV dama koy suivre di.
Lutte motivation.
Waaw.
Fi lay tànge. Barke maam Thierno.